Purchase your tracks today.
What's up, music?
Yes, football bi gagné coupe bi ma alhamdulillah, mais comme gagné ti nga rek ñu ne alhamdulillah. Maroc dafa xeeb benn mais moo ko final, kon jëlal xeeb tege ne pour nga dem ba final. Gaynde ge ngi rëbbi amagul te sooyul, yaa ngi dugal ay but mais loo dolli doyul. Sadio Mané selax bi foog ma fanaan ci bi moo ñetti yoon ngay raté suñu penalty. Gis nga bu ñu fowee bu dee bu ñëw nga raté xawma coupe bi num fi ñëwee. Ñu assuré pas si marqué ba ñettu li bali, surtout défense bu ku yaate Koulibaly. Na ko negux ci li des ñu def ko sangat. Pétrole la fa ma saqat. Ñu ngi ci quart de finale ki ñu teddu bene réew ma nañ ma final bu ngeen ko jàppee beñe. Yow keroog ñu ngi lay introsé mais waane nga lool.
Bon, alors, je vais.
Soxlaw ma lool yéeg seen kaw dox tir cadré bule dóor dàll. Pardon, c'est les poulets. Coupe bi la ñu bëgg mais nag foog ñu wàññi fere. Allo Macky nel ma dem mu mooñal ñu cere. Acca loxo ñu ñaan ndam ci kaw defet ci suuf onze bi sàll mi na timis lakum pétrole bi tuf.